Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak ci seen sant, di masu àddina yëpp, àddina wër ngër këpp laay masawu, di masaw ñun Sénégalais yi. Ku si nekk rek maa ngi lay masawu, ndax li xew Sénégal metti na ba si kanamu Yàlla, te Macky Sall teg nu ko. Macky Sall, yow dañ la voté loon, ku nekk jox la kàttam, ñu am yaakaar si yow, ñu am yéene si yow ni yow mii daa defar dëkk bi, mais defaroo ko, danga ko yàq. Léegi nag bëgg too ko yàq, da nga bëgg taal Sénégal ba mu nekk dóom. Xaw ma nag ndax yow daa ko fekki. Sénégal dañu yeewu, jóg, xippi seen bët yi nag, xam li nga leen bëgg teg, ñu bañ ñi dañu fipp. Macky Sall, méfie-toi d'un peuple qui se révolte. Yow nee nga doo daw, doo dellu ginnaaw, bu yeboo sax nit ñi dee. Nit ñi am na nit ñu dee, am na nit ñu ne amputé, nga ne yow doo dellu ginnaaw. Sa ministre ñuy wax mu ni moom gisul benn lu fa am, dara xewul Sénégal. Waaw, mais si yéen dara xewul, ndax seen ay doom deewunu, seen ay rakk deewunu, seen ay mbokk deewunu. Yéen a ngi seen jàmm. Bu dara amee ñaxa ñett ngeen jël seen ay doom rawale extérieur. Ñun nag doomu baadoole yi, ñun la si suñu ay doom di dee, ñun la si suñu ay rakk di dee. Waaye lu ñu dee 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 dee, daañu génn, daañu xeex. Macky Sall, dellul ginnaaw. Yaa ngi fii def nag lu fi benn jàmbaar deful woon. Lii nga fi def, Abdou Diouf sañu ko woon def ndax ngorom mayu ko ko. Ablaye Wade sañu ko woon def ndax ngorom mayu ko ko. Yow mii ka sa ngor may nag de, jëlal nga def ba xam fu mu la yóbbu, fu mu la yóbbu sa gàcce lay doon. Macky Sall, reviens sur terre, nga arrêté sa lii ngay def. Yow moom jarul sax ñu lay wax arrêté, ndax yow benn nit dee na, ñaari nit dee na, ñetti nit dee na, am ñu nga xam ne leen amputé, nga yàqal leen seen avenir nii si zéro. Te yow nga làq say doom, di dóor suñu ay doom ak suñu ay rakk, di leen rey, di dagg seen, di yónnee ñuy dagg seen loxo yi, di leen sànni ay lacrymogène, ñii seen loxo yi di dagg, ñii seen tànk yi di dagg. Nga ne yow doo dellu ginnaaw. Waaw, bul dellu ginnaaw. Waaye dama ni peuple bi moo révolté wu, jóg nañu. Yow si sa bopp booy nit war nga xam ni peuple bi nag jóg na te du masa dellu ginnaaw. Léegi nag xam nga yàgg nga nu def lu la neex, ñu naan Macky Sall daf nu liggéey, bu robinet tëjee, bu ubbee foofu lay def saafara baak foofu lay def lii. Xamuma si dara, waaye loolu yëpp xam nga lu tax mu daan am. Sénégalais moo gën a bëgg lu neex, Sénégalais moo gën a bëgg bakkanam bi, Sénégalais moo gën a bëgg jàmm ak salaam. Mais danga nga nu buuxa buuxa buux, di ñu bëmax si miir bi, di ñu bëmax si miir bi ba ñu sës. Mënatuñu si nag dem gauche, mënatuñu dem droite, mënatuñu fayte fenn, sësu si miir bi ba faq miir bi. Moo tax ñu jóg, te li ñu jógloo nag toogloo wunu lenn nag. Man waxantew ma sax ak yow nag, ndax yow moom man dama def ni jaratoo waxanteel, ndax comme nguur jaral na la lii, mais lu mu la jaral jaral jaral, ñun population bi dana nu jaral lii tamit. Waaw, loolu laa bëgg nga xam ko. Benn audio laa dégg Akhenaton def ko, waaye suñu naan Akhenaton te nag ba mu nuy wax audio ba léegi, lu mu nu fi wax rek gis nañ ko. Dégg naa 4 heures du matin bi ngeen jëli Sonko, da ngeen ko yóbbu, doroge ko, simmi ko naka ndeyam jure woon, Yàlla ma Yàlla baal, boole ko ak ndaw sa, ngeen def ay position muy photo woog di def yu kenn xamul. Dama ni Macky Sall, waxal sa nit ñi ñu bàyyi seen fu dof yi, ndax lu ñu def rek ñu jëli leen. Sonko ndeyam ak a liggéeyal li Yàlla def ni si moom, xamul leen ko. Ba lu ngeen def rek, ku bu ngeen def rek ñu génneel leen ko ni mu mel na film. Bàyyi leen li ngeen di def. Bu fekkee ne nag li waaye si wax si audio bi ni Sonko da ngeen ko drogué, def ko ni ka ndeyam jure woon, dugal def, jël Adji Sarr boobu def ko moom it noonu pour ngeen am ay preuve ak di ko wax loo ay waxu dof mu koy wax. Loolu tamit nag duma ko weddi de. Xam nga lu tax duma ko weddi? Dama bëgg ngeen wax kon yéen 4 heures du matin ba 9 heures ay avocat wam di woo Sonko, di ko wër fu nekk ci àddina, gisuñu ko, ba 9 heures et demi ngeen ko soog a indi biir tribunal. Loolu nag tontu leen.